Teelu li nga xam te moo di séance plénière bi lay doon. Ñu jaajëfal leen bu baax. Donc on se retrouve tout à l'heure, juste après li nga xam ne moo di séance plénière bi. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Bakary, yaa topp ci man. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak char bi président El Malick Ndiaye, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu monsieur le ministre Abbas Fall ak mboolem honorable député yu góor yi ak yu jigéen yi fi nekk yëpp, di nuyu ñu ñuy seetaan, moo xam ñi nekk ci salle bi ak ñi nekk seen télévision di ñu seetaan, ak ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jël sunu njaal di ko jébbal armée bi ci Pam Ndong, commandant Ndong, aide de camp premier ministre Ousmane Sonko, di ko jaale président Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko jaale mboolem Sénégal yëpp. Suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana yi gën a kawe. Ni ko honorable député Cheikh Bara Ndiaye waxee léegi rek, sumi tuba yu jàmbur moom wërta mën a yàgg nii. Kon jàpp naa ne li Olof Ndiaye di wax naan lu ñëpp xam, loo ci wax da nga koy gàttal. Lii promesse de campagne Faye, ku xam Macky Sall ni mu mel ci Mansour Faye, du def rapport bu ko épinglé mukk. Rapport bi FMI ñoo ko santoon pour mu def ko, ndax financement yi nga xamante ni Sénégal waroon na ko jot ci FMI, FMI dañ ne duñ ko jot mukk te defuñu rapport boo xamante ni day leeral 1000 milliards yi fi mu dugg. Kon loolu il faut que Sénégal yi xam ko mu leere noonu. Kon nag li ñu ci war a jàngate bëri na, ndax may mun a bësa bi may wax léegi di fàttali, man sama xel dafa dem ci cas importé yi, ndax ñun waa Touba moom jabolise woon nañ jabolise goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Nit daan jóge Touba dem nootu sax, ñu naan leen bu leen ñëwat di jënd marchandise, toog leen ñu yónnee leen ko. Jamono yooyu Cheikh Mamadou Mountakha génne woon na 200 millions ci jamonoy Covid bi. Loolu lépp nag boo amee, Sénégalais yi cotisé woon ne dañuy xeex mbas mi ca jamono yooyu, premier ministre Ousmane Sonko bi muy wuy ji la mu waxoon ca perangu palais ba, ñëpp déggoon nañ ko. Kon jàpp naa ne lii bu leerul, Sénégalais yi duñu ko baal. Kon ñun ci logique boobu lañ nekk pour leeral ko. Leeral gi it du caagin dañuy seng singali Demba wala Masamba, loolu amu fi. Dégg naa it sama benn collègue député bu taxaw fii léegi di wax ne Ismaïla Madior Fall dañ koy chargé, waaye man damaa jàpp ne gars yi dañoo baax rek, mais Ismaïla Madior Fall ak Antoine jëruñoo enquête. Li ma jàpp mooy dañoo war a dem jàpp dugal ci kaso bi, ndax li ñu def moo gën a leer jant bi. Ab tànk nag des koy tàllal wala nga banque faroo fii faroo fee ma mënut nekk. Kon damaa jàpp ne ñun bu ñuy chargé Ismaïla Madior Fall, yow da ngaa fas yéene nekk avocat Ismaïla Madior Fall. Nga baal ma nag, sama xarit nga lool nag, waaye loolu yënul maanaa. Kon li ma jàpp mooy ñu tudd ci rapport bi, pour ñu mën a continuer seen carrière politique sax, ñoom lii ñoo ci ëpp intérêt. Bu fekkente ni yoon leeral na leen, ñu bàyyi leen ñu continuer seen carrière politique. Bu fekkente ni yoon dafa leen épinglé, gëm naa ne alal réew mi kenn waru koo lekk ñu di la bàyyi ngay jiite waat dara ci réew mi. Kon bu fekkente ni rapport yëpp leer na, war nañoo woote waat fii beneen loi boo xamante ni ku jàpp ci détournement deniers publics waratoo mën a yor benn poste de responsabilité ci réew mi. Ndax ñun politique yi nag war nañoo xoolaat bu baax ni ñuy doxee, ndax jamono yi ñuy téyee nit ñi, ndax boo demee kër Serigne Cheikh Bara Ndiaye gële ca Daaru Ndiaye, jamono coupe bi fekk nañ fa ay seen buntu jàkk, ay kilifa yu ragal Yàlla, kilifa yu maandu, fekk leen seen buntu jumaa, jàppale ñoom ñëpp, raafara leen, dugal ci prison bi, yóbbu ne da ngeen doon julli ji. Ñun ñi suñ màggal gi bu du woon Cheikh Mamadou Mountakha, màggal Tuubaa dañ koy annulé ci ay caaxaan ak tappale dong. Dégg naa fi léegi benn député am na koo xam ne daan génn, kooku yéen a ko joxoon kayit pour mu mën a génn, ndax député yi amoon nañ droit circuler fu mu leen neexee. Ñun ñii leen terewul ñu circuler, mais kooku kay yoon moo ko mayoon mu circuler comme ni ko président Macky Sall daan defee, dugg ci oto moom dong dawal dem fu ko neex. Kon nañ bàyyi waxante yi. Fii Sénégal lu ne xew na fi, am na ci loo xamante ni fàttali ko yàq la, yàq la, ndax yéen a ko waxoon, yéen a ko setal. Kon li may wax sénégalais yi, ñun ñëwuñ fi pour làq doom dóor doom. Am na loo xam ne bu ñu ko doon def, ñun ñoo ko dul nangu. Liñ ñu teg, buñ leen ko fas yéene woon teg, doo leen toog fii di wax ak yéen, ndax 14e législature ñoo ngi fi, 13e législature ñoo ngi fi. Yàlla suturaal nañu, président Abbas, ministre Abbas Fall mii nekkoon nañu fekk ñun député. Guy Marius Sagna mii xëy na doole moo ko taxoon di rëcc, mais lu ne def nañ ko fi, lu ne. Ismaïla Diallo mële fatan nañ ko fi, dóor ko fi, lu ne def nañ ko fi. Amoon ngeen fi ab député boo xamante ni bu ñu daan wax fee lay taxaw di ko daggali saaga ba muy wàcc. Fii ñu yaroo fi nekk, ñu civilisé fi nekk, mais ñu mën a xeex fi nekk, ndax xeex a tax ñu jële fi président Macky Sall. Kon jàpp naa ne fii ab yar lañ fi woote ak ay teggin, mais du nit di wax ñu koy yuuxu wala ñu koy buntuxatal wala ñu koy def dara. Loolu bu fi amoon, ñun ñoo ko dul nangu, ndax politique gu Sénégal sensé na ba pare. Kon damay encouragé député yi fi nekk, ñu bokk ci haute cour de justice bi, ñu continuer liggéey bi, te xam ne Sénégalais yi lii lañ doon xaar ci ñun, xaaruñu woon lu gën a yées ñu ñun. Di ñaan Yàlla nag réew mi jàmm sax fi, ndax jàmm rek moo fi xaj, ndax nawet bi mu ngi jub si ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal nañ ñaan Yàlla jàmm sax fi. Ñi ñu tudd ci rapport bi ñu dem wuy ji, ku ci indi ay preuve ñu bàyyi la nga di ñibbi.
Mais daal demande sociale la moom. Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome, kenn waru leen enquête, nañ leen jàpp dugal ci kaso bi, Sénégal door am jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Honorable Bakary Diédhiou. Mamadou Lamine Diaité se prépare.